Mbokk yi, mi ngi noonu, jàngeen jëfati ci ànd geeg bàyyi xel gi ak Solution TV, seen émission Gindi. Jaajëfal leen bu baax a baax, am mbégte jàkkaarloog yéen fii nga xam ne mooy Solution TV ci seen émission Gindi. Bu ko defee laay mu fayal ma nopp bi. Jaajëfal bu baax ñi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci waxtu wile, ngeen di ci ànd ak Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu waxtaane lépp luy xeetu xam-xam, rawatina nag kilifa gi ñuy toogal ci wàll googu yi. Ndax bu ñu nee wàllum comédie, damay wooy Sanjoogu, bu ñu nee wàllum chronique, ma wooy Baye Assane Mesere, bu dee ci technique bi Modou Diouf laay wooye. Waaye bu dee lu jëm ci nag lu ma jaaxal ci lu baree bari ci wàllu xeetu xam-xam, Serigne Abdoul Aziz Diaw laay wooye, ndax ba jàng jotee moo ko jàngi, moo ko gëstu ji ci wàllu gépp nag. Bu dee ci mbindum kii bi, mbind mu tooy mi, mu maîtrise ko loolu, bari ci xam-xam. Bu dee ci wàllu reen ak sunguf, mu maîtrise ko loolu moom itam, macha Allah. Loolu waral diirub at yu yàgg ñuy ànd ak moom te gisaguñu ci lu ñu naqari ci moom. Loolu nag dañ naan jeexaat fa nga foreb doom delloo fa sab loxo. Baye Assane Mesere.
Ñoo ngi lay nuyu, di nuyu Abdoulaye Diallo ak sëñ Fallou Goumbale mi nekk si xarala gi, waaye di nuyu Sëriñ Abdoulaye Ndiaye moom sëriñ Jim Ndiaye, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, te Yàlla gën a yokk ay xéewalam. Di ko nuyu moom sëriñ Abdou Aziz Diaw. Li nga wax noonu ci mbind mi muy lu am solo. Man ci moom laa xamee ni ni ngay xëyee di liggéey, noonu la nit di xëyee di bind. Maa métier la moo xamante ni métier mu am solo la. Te moom it laa xamee gisee ni ñu ko yëkkati ay millions di ko fay nit muy bind. Si moom laa ko gisee. Te loolu yaakaaroon naa.
Gars yi dañuy copier.
Waaw.
Dañuy wutu machine teg seen kër.
Waaw.
Di ko copier.
Rek di teg.
Ñoo bon.
Loolu moom maa si maa ko xam moom bu baax a baax a baax. Xam nga ni nga bind Assane Mesere nee na bindal ma lii, nga bindal ko ko. Ba pare sa waay sooy bu ñëw nga copier ko. Keneen ku ñëw nga copier ko ko. Doo bind, doo def dara. Mais kii ay millions lay jël teg. Bu ko defee kooka da ciy bind. Ñëw bu ñëwee day jël taam toog jàkkaarloog moom, jël kii di xool. Jëlaat taam.
Man te machine bi buy sotti, des fois mu bàyyi alif, des fois mu bàyyi miim, des fois mu bàyyi masque.
Boo bindee ba indi, da ngay yendu toog ak moom muy saytu li nga bind. Bii nii laa ko bëggee, bii nii laa ko bëggee, bii nii laa ko bëggee, ba lépp mat. Mu ngi mun la am defaraatal lii.
Day topp daal.
Waaw, ndax ñi nga xamante ni ñoom la ko war a jox dafa war a am ay résultats. Ndax nit koo xamante ne nga résultats yi moo ma gënal millions yi. Nit woo ma ne ma sant naa Yàlla, li nga ma doon defal gis naa ko. Moo gën, moo ko gënal ay millions. Loolu moom wax dëgg Yàlla, alhamdulilah daal.
Macha Allah, moom la ñu dalal moom Serigne Abdoul Aziz Diaw, ñu bàyyi ko mu nuyoo biir ak biti réew.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wal aqibatu lil muttaqin, wala udwana illa ala zalimin, wasalaatu wasalaamu ala mawlana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi jagleel nuyoo ba gën a tedd te gën a sell te gën a barke borom Solution TV, borom réalisation yu mag yi, Alaaji Sanjoogu Mbeng. Di ko nuyu bu baax, di ko jox wàccu waayam, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir. Di nuyu bu baax directeur kër gi, Sëriñ Souhaïbou Diop, di la jox sa wàccu waay, di la ñaanal Yàlla ubbee ko ak kaaraange. Noonu la ñu nuyee bu baax Salisil Ahdaay ba Assane Mesere, di la jox sa wàccu waay, di la ñaanal Yàlla tawfiq ak taysiir. Noonu la ñu nuyee nag bépp personnel boo xam ne yaa ngi liggéey si biir kër gi, muy góor wala muy jigéen, mag wala ndaw, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Noonu la ñu nuyoo nag képp kuy topp Sëriñ Abdou Aziz Diaw fii si émission Gindi, yaa xam si biir réew mi ngi nekk wala bitim réew. Noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa diine yi, suñ nuyoo si ñoom ñu ngi koy teg si loxoy si Abdoulaye ba Sëriñ Jim, mu jotal ñu ko si bépp xalifa sénéraux bu yeewoo si biir réew mi ak njabootam. Noonu la ñu nuyoo bu baax kilifa aada yi, di jiital ki Yàlla teg si bopp réew mi, muy saxaadatal Basir Jumaay Jaaxar Fay Basir président, soxna excellence, di ko ñaanal Yàlla defal ko tawfiq ak taysiir.
Amiin.
Noonu la ñu nuyoo bu baax awalu xusra yi, Seydina Ousmane Sonko, di leen ñaanal ñoom ñaan rek Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Yaakaar bi sénégalais yi am si ñoom ba dénk leen réew mi, Yàlla bu mu tas. Noonu la ñu nuyoo wala kulli ahdaayil hukuma, bépp personnel boo xam ne wala bépp membre boo xam ne yaa ngi si gouvernement bi, moo xam góor nga wala jigéen, koo xam ne liggéeyal Sénégal moo la tax a jóg, ñu ngi lay nuyu di la ziyaara. Wala kulli man wala kulli ahdaayil hukuma wa antazir ma indakuma min al asila wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkalt wa ilayhi unib. Ñu ngi xaar seen question. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillah.
Amin, wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Kon mi ngi noon mbokk yi, ni ñu koy faral di defee nag, dinañ waxtaan ci actualité bi nga xam ne lu mu fi fekk rek ñu laaj ko ci xalaatam. Daañu waxtaan tey ci mbale mi nga xam ni moom la ñu dëgmal suba incha Allah. Waxtaan ci premier ministre Ousmane Sonko mi nga xam ne nee na ku guuxoon da nga goqi. Waaye Baye Assane Mesere itamit tey ñu ngi fas yéene waxtaanee gàllaaj ngir am doom.
Ndeysaan.
Waaw, dinañ ko waxtaanee incha Allahu rabbi. Dinañ waxtaan itamit jox ma alal. Jox ma alal, Assane Mesere, jox ma sama alal, ndax loolu la wala dinañ ci waxtaan. Lavage ñu waxtaan ci incha Allahu rabbi ak garab nga xam ne nag, ah tabarkàlla, mooy rat.
Loolu yi li ñu bëgg waxtaanee.
Incha Allah.
Am na solo soxna bu Serigne Abdoul Aziz Diaw, ki nga xamante ni tëdd na gént da nga say kii dara, wala yow daal si li ngay def mooy seet nit ki ay mbiram ak ëllëgam, dana lu sa nekk sa la muy dugg.
Waaw.
Ñaat nit ngay jël bu dee bitim réew?
Xam nga Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam damay génn àdduna def ne bàyyee naa leen ñaari mbir, bu ngeen jàppee si mbir yooyu lan taddilu du ngeen réer mukk te du ngeen sànku. Mooy alquran al karim ak sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Te sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, képp koo xam ne jàpp nga si da nga xam ne listixaar sunna la. Képp ko listixaar nekku dara lu may tànnloo Yàlla am mbir, baax na wala baaxut, gën na si man, gënu si man, am na mujj wala amul mujj. Ñu la si Yàlla dimbale ak lu la si Yàlla wan ak lépp luy sarax bi nga def ko, Yàlla defal la tawfiq ak taysiir. Képp ku nekk bitim réew, deux personnes la ñuy jël, sa tur nga may jox, sa tur yaa ne bi nga juddu. Dañ def kemtalaay suñ kàttan nag, lu ñu Yàlla xamal si yow danañ la ko wax, lu ñu réeree si yow rek ñu seet keneen mu seeti, nga dem seeti keneen mu dimbale la si. Ndax doomu aadama nit mënut ñaanal ñëpp. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bu doon sagoom la, Abuy Taalib bi nga xamante ne mooy bàyyi taxam, sonn si moom, yar ko, yor ko ba xoote bi Yàlla yónnent Yàlla sallallahu alayhi wa sallam, Abi Taalib fekk na ko si. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amoon yéene lool Abi Taalib dugg si diina ji, waaye Yàlla dogalu ko.
Dëgg la.
Dañ si da si daan Yàlla ne ko innaka laa tahdi man ahbabta walakinna laa yahdi man yasha. Kon nit du lu mu bëgg rek Yàlla defal ko ko. Kon sëriñ du ñëpp nga mën a ñaanal. Am na ñoo xam ne mën nga sañ njaboot gi nga xamante ni yaa ko jural sa bopp. Yonent Yàlla noo kan xaan doomam la. Wax dëgg Yàlla, ku ne sañoon si àdduna asan, boo juree doom mu dem aljana kem ni nga ko bëggee, muy jaamu Yàlla. Waaye non, effort bu ne def na ko pour Kanaan fekk ko si lim nekk, Yàlla bañ. Moo tax doomu aadama amul sëriñ boo xam ne mën nañoo ñaanal ñëpp, lépp lum ñaan Yàlla nangu ko, Yàlla muy ko benn doomu aadama. Waaye dëgg Yàlla, bu la Yàlla dimbale nag, booy ñaan 70 ñaan, 65 yëpp Yàlla di defal tawfiq, foo toll da nga war di sant.
Waaw, loolu de xanaa ma profité si, gis nañu am na benn mara boo xamante ni nit ñi dañ koy rang. Mais am na foo nit ñi mas a fekk mu yor doomam, moom di fa rang.
Waaw, xam nga doomu aadama Gis nga caméra yi bu dëppoo si kanam sëriñ si, lu leen neex la ñuy wax.
Di fa yóbbu doomam.
Waaye nag buñ dëppoo ko, bu caméra yi teggee ko seen ñoom, dañuy dem uti taxawaay.
Dëgg la.
Ndax ñoom seen bopp dañuy gëm ne li ñuy gëmal doomu aadama ak li ñu nekk seen baatin dafay xaw wutee. Sooy bu dama ne zahir bu nekkee si doomu aadama, la sa zahir bi feeñal rek, sa baatin bi loolu lay joxe. Waaye koo xam ne boo ko gisee mi nga dand ñuul kukk, tilim bay bëgg a dee, salte setut, mënta ñaan lu Yàlla nangu. Ndax doomu aadama dëgg dëgg dëgg, ñaan li siy dimbala doomu aadama mooy sellal. Ku tilim nag mënoo jubóog sa borom bay ñaan Yàlla di la defal tawfiix. Moo tax sooy première jéego si ñaan mooy sell. Waaw, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na doomu aadama biiram bu defee lu araam 40 guddi mënoo ñaan lu Yàlla nangu. Yow sajaada bi ngay jullee sax da nga tappale ba am ko, kurus gi ngay wér daal da nga fexe ba tappale ba am ko, kaamil bi ngay jàngee alquran da nga tappale ba am ko. Mën ngaa ñaan lu Yàlla nangu? Mënoo dëkk si ñaan lu Yàlla mën a nangu, ko mënta def si àdduna lu dul naxante. Moo tax Yàlla ñu si Yàlla musal. Sell dafa am solo lool. Yàlla nañu Yàlla defal ñu tawfiix. Bismillah.
Incha Allah. Kon mi ngi noonu, ngir nga jot Serigne Abdoul Aziz Diaw, 77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92. Baye Assane Mesere, Serigne Abdou nee na daal bépp jigéen boo xam ne da nga amee jafe-jafe am doom ci sa biir kër, ñu lay xas wala ñu lay moke wala ñu dugal la ci gaal koo xam ne daal mën na laa bañ a neex, bu ngeen jàppantee ci mbir mi, nee na dal la ci indi saafara.
Waaw, am na solo Serigne Abdou Aziz Diaw. Jigéen joo xamante ni mënta am doom, li ko waral maanaam ñoom ñaar ñëpp dañuy mën a dañuy sëy normal, wala ku góor ki bu fekkee dafa tële, wala ku góor ki fekkee mën di yëm ba ndox ndox kese la baaxul, wala ku fekkee ne ku jigéen ki lu ñu ko defal da koy dindiwaat, yooyu yëpp daal am nga saafara? Buñ en tout cas buñ mayee daal moom doom dana am.
Waaw, si kaw Si kaw am na ñoo xam ne Yàlla dafa bind seen jë fii si àdduna duñ fi am doom.
Da koy dindiwaat mooy la.
Am na ñoo xam ne li leen gàllankoor benn mbir la, mën na nekk rab, mën na nekk ferñeent mën nii bi sa borom kër di soxla mi war a am doom, ferñeent boobu àggu fa, maanaam borom mën nii bu lese daal, problème doom mën naa am, wala jigéen ju am febron, wala jigéen joo xam ne daal gàllankoor àdduna yi moo la gàllankoor. Loolu lépp lu la si gàllankoor, incha Allahu taala am nañ ci taxawaay. Am na ñoo xam ne nag mënuñu am doom. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam dafa amoon benn soxna bu tudd Aysatu, muy soxna si ndawam. 6 at si la ko takk, nekk ak moom, juróom-ñeenteelu at si la xaraf ak moom, wala si la ànd ak moom, nekk ak moom ba muy bàyyi Aysatu di génn àdduna. Aysatu mi nga am 18 ans, jëlut ëmb. Aysatu da daan ñaan Yàlla ne ko: Muhammad sallallahu alayhi wasallam, te nga ma ñaanal Yàlla may ma doom boo xam ne moom la lay xoolee. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, xam nga jigéen juy sëy rek bëgg na Yàlla may ko doom, waaye am na ñoo xam ne Yàlla moo dugalu si ñoom àdduna ñu mën a am doom. Benn jour mu xaw a am ñëwent daal, ne ko daal bu ma sañoon mu am ak yow bi donte benn takkandeer la. Jigéen bu bëgg doom day dem ba wax loolu na donte mu amoon benn takkandeer bu may di xoolee sama àdduna, bu ñu may xoolee ëllëg rek, yar na ma ko Yàlla may. Waaye nag am na ñoo xam ne Yàlla dogalu si. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko gëmmal. Aysatu gëmm, mu ne ko xoolal, mu ne ko loo gis?
Mu ne ko dama gis ay ndaw yu xale yu tuuti yu rafet yoo xam ne seen karaw gaa ngi daan seen doq yi, taar gi nekk si ñoom, ñi daal duñ doomu aadama. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko njaboot gi la Yàlla dencal aljana moo nekk. Kon léegi-léegi jigéen Yàlla dana ko xañ fii doom, fekk dencal na ko fële. Bu dee nag gàllankoor yi àdduna yi moo la si gàllankoor, moo xam jigéen jëkkër joo xam ne dafa am problème mën yu ferñeent mën yoom dafa feebar, damel faj ko, Yàlla defal la tawfiix. Jigéen goo xam ne dangaa am rab, nangu nga di ëmb waaye la ëmb day tuuru, am na solution. Jigéen goo xam ne da nga am fibron, am na solution. Jigéen boo xamante lépp loo xam ne moo la gàllankoor si xeetu say yooyu nekkul dogalu Yàlla. Am na ñoo xam ne waruñoo mën a am doom. Am na day am. Bu dee nag luy gaar doomu aadama yi ñoo la gaar, muy jinne, ay rab, ay ndoxu site, ay pelotement, ay yu ko nuru, incha allahu taala am na saafara. Sooy bu am na benn secret boo xam ne mag ñi dañ koy liggéey.
Yaa ngi fa Yàlla rab kon léegi.
Waa déedéet, xam nga jigéen, waxuma ku am rab di daanu rab. Xam nga léegoo léegi jigéen dana damaa ëmb. Waaye dafa gént sëy rek, sëy rek ëmb ba tuuru. Am na loo xam ne dañuy ëmb, lu ñu ëmb rek rab bi tuur ko. Moo tax bu dee yooyu moo gàllankoor doomu aadama, incha allahu taala am na si saafara yoo xam ne Yàlla defal lañu tawfiq. Li ñuy bañ mooy koo xam ne dafa daanu rab, dafa amee rab wala mu amee jinne wala mu dof. Ñu ne ma sëñ Abdou faj ko, sëñ Abdou dugg si yooyu. Yooyu moom ku am problème boobu dama seeti keneen ku la Yàlla dimbale, Yàlla defal la si tawfiq. Sooy bu dafa am benn secret boo xam ne ñu ngi koy wax puubu golo. Am na mag ñi secret bu ñu ciy liggéey, bu ñu ko joxee jigéen mu ëmb mu naan ko, dañ naan la am bi da nga si at mi da nga si nàmpal doom. Amul benn werante. Am na secret boo xam ne mag ñaa ngi koy liggéey si alxeekumu takaasuru, nga boole ko fett jiit. Boo ko joxee jigéen mu naan ko 41 jours du gis ñetti régal. Amul benn werante.
41.
41 jours du gis ñetti régal. Même bu gisee régal da koy naan, waaye jour bi muy commencé saafara bi, jour boobu day rapport, day ànd ak jëkkër ji. Beneen bi si bu gisee régal sax na continuer di naan. Parce que jour balaa tëdd da ci naan kaasu ataaya wala kaasu café. Bu soobee Yàlla ak yonent bi, ñëpp dëppoon nañ ci xam-xam bi, boo ko jëfandikoo doo jël ñetti régal lu dul Yàlla defal la tawfiq ëmb. Sooy bu sa yu bëri tas nañ, ñàkk doomu ko tas.
Dëgg la.
Te da doom nag bokkutoon si contrat sëy. Waaye sim képp ku fi dakk sa doom, ku fi takk nit am 2 at, 3 at amoo doom, yaayu jëkkër, sa yaayu jëkkër mi ngi la commencé indil finna, wala say mag yu jigéen wala say rakk yu jigéen, kii dafa am gaaf jël toor bi yëpp te ko jigéen bi. Te góor nu muy jigéen ni muy amee gàllankoor ba ñàkk am doom, noonu la Yàlla nattee góor di am gàllankoor boobu nan ba ñàkk am doom. Ñaata góor nga fi gis ñu takk ñeenti jabar kenn amu si doom? Ñaata góor nga si gis ñu takk ñaari jabar ba kenn amu si doom? Ñaata jigéen nga si gis ñoo xam ne sëy nañoo góor ay at amuñ doom, ñu tas ren dem sëy feneen am doom? Moo tax lépp loo xamante ne day gàllankoor ne si mbiru doom, war na ñu dem seeti da toor. Moo xam jigéen gi moo feebar na dem faju ji, moo xam góor gi moo feebar na dem faju ji. Waaye léegi ñàkk doom fu mu feeñ rek dañ koy tuumaal jigéen gi, fekk doxewul noonu. Ku si am gàllankoor, insha allahu taala am nañ ci xam-xam yoo xam ne boo ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix, Yàlla may la doom insha allah.
Macha allah. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, moom la ñuy jokkool. Xam naa ni Sëriñ Fallou Gumba la nga xool sa téléphone, am na message bu ma la ci yónnee, nga bàyyi ko xel. Assane, kon mi ngi noonu, sëriñ bi ku ko bëgg a jot ma nga ca Thiès. Bu paree émission nii ci àjjuma ji dafay delluwaat Thiès. Numéro ma ngi noonu, ñi ko soxla am na WhatsApp, bu ko defee ngeen daal di koy jot. Bu yow mi nekk Thiès, mi ngi ci quartier bu ñuy wax Madinatu Rahma. Do quartier bi siiw na.
Waaw, tabaarakallah. Léegi Yàlla def na dëkk ba. Xam nga quartier bi aslu bi ma di Kër Masamba Gueye 1 la tuddoon.
Kër Masamba.
Kër Masamba Gueye 1. La sart bi dugg mooy booy wàcc péage bi rek, station bi ngay njëkk jot à droite. Rara bi dañ koy tuddee Kër Masamba Gueye 1, Kër Masamba Gueye 2. Waaye dem na ba tabaarakallah borom dëkk bi Yàlla dogal mu nattu ko mu feebar. Ñëw na ma kër gi, dëkk bi, quartier bi bu njëkk fi ñu nekkee dañ ko tuddoon Jeg Saaw. Kër Masamba Gueye, waaye ñun parti bi ñu nekkee dañ ko tuddee Jeg Saaw, waaye ñun ñëpp teg nañ loxo na Madinatu Rahma, te Madinatu Rahma firiwul dara, mooy dëkk bi yërmande. Dañ ciy gàng képp ku fa nekk rek Yàlla defal la tawfiq insha allahu taala. Moo tax tur bu rafet dafa am solo. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko daan digal saaba yi ne leen deneel tànnal seen doom yi tur yu rafet, ndax tur day toppale. Tur day toppe insha allah. Madinatu Rahma mooy dëkk bi yërmande bi. Boo demee Màkka, Madinatul Munawwar ngay fekk, nga fay fekk mooy dëkk ab leer ba. Boo demee Kaolack da nga fekk Madina Baay, waaye fii nag da nga fekk Madinatu Rahma mooy dëkk bi yërmande.
Macha allah.
Rek la insha allah.
Kon mi ngi noonu, Madinatu Rahma nga daal di koy woo. Boo demee bay génn Thiès rek ci station bi nga xam ne mooy dernier rond-point bi nga xam ne booy génn Thiès avant nga jël péage bi. Boo demee ci station bi nga jël tuuti rang-rang boobule, di nga gis sëriñ bi fi mu dëkk. Su nekkee ne da nga wàcc péage bi di dugg Thiès, moom premier rond-point bi ngay njëkk jot ci station bi la incha allah. Jox ma alal, Assane.
Ndeysaan.
Jox ma alal sëriñ Abdoul Aziz Diaw, loolu mooy lan?
Muy secret bu mag bu mag ñi liggéey si alquran al karim. Ku la ko jox rek jox na la alal, mooy jox na la tiraanga. Xam nga sooy bu aay yi ngay liggéey si alquran, yaa ngi koy liggéey li mu fidda, te fidda mooy xaalis, lim bi mooy 175. Liggéey bi ñu koy liggéey nag, heure boo liggéey aay bi wala nga liggéey char bi, day ànd ak tur Yàlla bi muy ànd ak asmaaw bi, moom duñ ko tudd fii, ab lim lañ koy bindal.
Bismillahi rahmaani rahim ngay bind 12 000 fois, nga teg asmaaw mooy tur Yàlla bi. Nga bind ahabun saqakun xalawun yasun 12 000 fois, nga teg tur Yàlla bi. Nga bind zuyina lin naasi ba mu jeex 75. Ginnaaw ñaari rek moo si ñaari lim yi mooy nekk 12 000, mooy 12,000. Yeneen yu si des yëpp yaa ngi koy bind 75, mooy li mu fudda, li mu xaalis. Sooy bu secret bi, képp ku ko mag ñi jox, moom la ñu tuddee jox naa la alal. Képp kuñ ko jox rek nga am teraanga. Amul benn werante si alquraan karim, si am am bu sell boo xamante ni tabaarakallaa, boo néewoon wërsëg ba mënoo génne asaka, Yàlla dana la may teraanga ba nga mën di génne asaka. Lépp na nga ko seeti si téere bi Yàlla bi di alquran. Zuyina linnaas ngay bind 175, bind tur Yàlla bi. Inna haza la rizquna ma lahu min nafaat, yaa ngi koy bind 175, bind tur Yàlla bi. Bind wa alqaytu alayka mahabbatan minni 175, bind tur Yàlla bi. Bind walahum rizquhum fiha bukratan wa asiyan. Aay soxbu boo seetantelee aay bi dafa tadabbur, da nga fa fekk xéwal yi Yàlla def si biir aaya bi. Képp ku koy jàng sax doonoo mënoo ñàkk teraanga. Nga bind alam nashrah laka sadrak 175, bind tur Yàlla bi. Bind suratul kawsar. Yàlla wax na yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ba keroog ba doom ji jeex dee, mooy Ibrahim. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, tabaski dafa jot, mu war a julli ji tabaski, sangu, sol ay malaanam yu rafet. Ibrahim dagoon ne ko papa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fab ko teg ko sa dënd bi, Ibrahima sedd guy. Yonent bi am déception, am problème lool. Keroog mënta julli ci ngir jaaxle. Yéeféer yaa ngi taxaw naan ko kii de Yàlla noonam la, doom jum am mu rey ko. Kii la yaakaaroon, foog naa ne sax mooy caatam. Muy julli ji tey nekk féetab jullit ji, muy julli ji, doom ji gàttandu ko, Yàlla rey ko si ay loxoom. Kii doonab Yàlla la. Yonentu jooy wala xol ba yëngatu. Ah, Yàlla ne ko nag danaa la jaxal, ndax nit bu dee da nga ñëw ne ko sigil ndigaal, am loo sànni si malaan ba. Yàlla nag jaxalee ko yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam si doom ji mu ñàkk, mu fayee ko ko kawsara. Muy géej goo xam ne jullit bu dem aljana da nga si naan, te ko si naan dootoo marati. Gis naa benn nitu Yàlla mu ne waajuram dafa gént naan kawsara si feebaru deem, dundaan na 6 weer, boo ko mayee ndox mu ne bëggut. Te de gént rek la def, naan kawsara 6 weer, boo ko mayee ndox du jël. Si feebar boobu si la ñibbee bar sax. Kon am na gàng kawsara. Moo tax inaaxte daal kawsara ngay bind 175, bind tur Yàlla bi, bind suratul ixlaas. Bu daan Yàlla dafay am dentité, dentité mooy ixlaas. Képp ku am lixlaas, sellal dugg na sa jëmm ji, mooy Yàlla sax mënatoo koo def sirul ixlaas bu tàbbee sa jëmm ji. Nga bind suratul nasri, isaa jaa nasrullahi wal fath. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wasallam ba ko Yàlla wàccee si moom saar bi rek la am fatu Màkka. Màkka diisoon na si moom lool, waaye mujj na nekk buuru Màkka, li yërëf lépp lu fa nekk. Nga bind yaa muxni yaa karim 1111, bind tur Yàlla bi, bind sallallahu ala Muhammadin 175, bind tur Yàlla bi. Ginnaaw son bi ba nga bindee saafara yi ma wax la ànd ak tur Yàlla bi, waxuñ tur Yàlla ban tur la, waaye aay boo bindee dafa am tur bi muy ànd ak ab lim. Aay boo bindee dafa am tur bi muy ànd ak lim. Nga dem uti garab googu tudd doogoot, nga ut si 85 xob. Xob bu ne dafa am loo si bind, moom ngay boole teg saafara bi jàmb ko. Moom la mag ñu tuddee jox ma alal. Son bu képp koo jox saafara bi mu sangoo ko, insha rabbuna al karim, Yàlla dana ko may teraanga insha allahu taala. Boo amoon ba ñàkk, boo ñàkkoon ba amoo dara, mel ni Sidina Aliyu ne jamono, boo ko sangoo Yàlla def na Sidina Usmaan am jamono. Amul benn werante. Sidina Aliyu ñàkkoon na ba keroog bañ koy may Fatimatu, lu mu ca ne ndaw si sax problème la woon si moo amu ko woon. Waaye secret bi, boo ñàkkoon ba mel ni Sidina Aliyu am jamono, boo sangoo secret bi, Yàlla def na Sidina Usmaan am jamono, ngay financer l'islam. Kii moo tudd jox ma alal, nekku tabdil nag, alquran la. Ah, tabdil nag mooy ñu loo xamante ne tabaarakallah taxu ñoo jóg, waaye lii képp ku ko jëfandikoo, incha allah say mbir Yàlla nooyal ko. Lu dëgëroon si yow dana nooy, lu jafe woon si yow dana yomb, lu métti woon si yow dana mujj nooy neex incha allahu taala. Si alquranil karim 85 doomi xobi góor doogoot lay ànd ak nga bi xob bu dee dafa am loo si bind, nga jëfandikoo ko. Moom la ma ñu tuddee jox ma alal. Képp ku ko jëfandikoo, Yàlla jox la teraanga, amul benn werante. Du jinne la koy jox nag, du raba la koy jox, du malaaka la koy jox, Yàlla moo la koy baaxee ak fu mu ko mën a jaareel incha allahu taala. Yàlla mooy sédd la, te ni muy séddalee dafa wutee trop. Képp ku jëfandikoo lii, Yàlla dana la sédd incha allah.
Macha allah. Jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw, moom la ñu àndal tey. Dégg ngeen ko ci jox ma alal. Sànq bi ngay wax nag, sama xel dafa dem ci ak gént gu ma géntoon goo xam daal bu ma demee ba ca fin ba Assane, bëgg naa ko ko laaj.
Tabaarakallah.
Ndax gént ga ni ma ko géntee dafa doy waar. Te ci ab waykat laa ko gént. Waykat ba nday ji dundatul.
Ndeysaan.
Waaw, sëñ Abdou nag bu ma nee ba ci fin bi dinaa la ko laaj ñu laa biiranti.
Xam nga gént moom sañ day wax.
Day wax.
Gént.
Ah.
Ñaar ñett rek a mën a am. Mu indil la lu paase, wala liy ñëw, wala li nga toll. Waaye hasard amu si gént.
Hasard amul.
Déedéet.
Kon gént Su ma la ko joxee kon di nga ko laaj bi.
li nga xam ak loo xamul rek. Waaw, xamee na Émission bi loolu taxu koo jóg.
Waaw, waaye tey moom di nga ko kii ndax bii moom sëñ Abdou, man maa bëgg tey nga jàpp ci rek su ma la ko joxee
Te dafa am loo xam dafa am loo xam ne bu dee dafa intérêt public, dafa intérêt public bi, kon mën nañ koo jaxee si public bi.
intérêt. Waaw. Waaw.
Bu dee loo xam ne mbiru personnel la moom, mbiru personnel la. Incha allah.
Ah, su ma la ko joxee mu nekk lu ñu war a waxtaane ci suuf, da ngay bàyyi ba ñu wàcc suuf.
Waaw. Waaw. Incha allah.
Bu dee lu war a dem ci kaw nga ni mën a dem ci kaw.
Jërëjëf. Incha allah.
Baax na.
Xam nga sooy bu ba gént, Yàlla mën na dogal lii nga gént na lii dafa war a dal sa kaw, nga def sarax mu fànq.
Alhamdulilah, macha allah.
Amul benn werante. Bu duutoon xataay émission bi, danaa nettali yonantu ak taalibeem ba ak malakul mawt lu xewoon seen diggante ak nu mujjee fanam bi jeexoon takk, Yàlla mu jóg yokku.
Waaw. Waaw.
Waaye nag xataay émission moo tax dañu mën a itte nettali xissa boobu. Waaye sooy bu te gént moom lépp lum nar a dal si kaw rek sarax mën na ko fànq.
Baax na, incha allah.
Waaye nag xam sarax mooy doon problème incha allah.
Kon mi ngi noonu, waykat boobu mën naa koo tudd, waykat bi Waly Seck la.
Jërëjëf.
Am na lu ma gént ci moom ak waajuram wuy dem àllaaxira. Ci fin émission bi dinaa la jox li ma gént.
Incha allah.
Bu ko defee bu dee lu ñu war a wax ci kaw ñu wax ko ci kaw, ñoom délégué suñu waajooju mi ngi koy dégg. Bu dee lu war a ñëw ci suuf, damaa bëgg Waly taal otoom fekk la Thiès wala mu woo la nga wax koy sarax.
Tabaarakallah, tabaarakallah.
Waaw, man nag gént googu daal dinaa la, bu dee nag Assane Mesere mën na koo tekki mu dem tekki ko.
Xam nga sooy bu danaa nettali benn mbir mu gàtt.
Waaw.
Xam nga gént, Hanzalatu benn saxaaba la.
Waaw. Andalatu.
Hanzalatu si jamono Sidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa takkoon soxna.
Waaw.
Takk soxna si guddi gi, ëllëg ñu ne xare Uhud am na.
Waaw.
Léegi ba mu takkee soxna si, fexe na ba ànd ak moom, ànd na ak soxna si ba pare, xaraf na ak soxna si, ñu ne bëreet xare Uhud am na. Ñu ne dafa dañ la xare Uhud am na, mu génn rek dem xare ji te sangu sangaay set. Am na ñu ne dafa commencé sangu, sang bi jeexut, ñu ne yonent bi oote na, mu bàyyi fa loolu sangatu. Moom comme que xas na génn te xamul luy xew, te géntoon na benn gént, neen dafa gént asamaan si ubbeeku, mu dugg asamaan si ubbu, mu xam ne lii day dee ci xare bi. Léegi nag comme que xaraf na ak soxna si te xamul ndax ëmb na wala ëmbut, te jamono bu dee woon ñu ne takk na soxna tey bàyyi ko fi dem, jabar ji ëmb, danaan jabar ji dafa njaaloo.
Waaw.
Dafa génn ne sooy bu kaay, Asan kaay, diw sangam ba man ñeenti nit, mooy leen sama soxna démb laa ko takk, xaraf naa ak moom, ëllëg lu si Yàlla dogal rek sama kii moom maandu. Kii rek ba mu bañ demee xare ji la génn àdduna. Sallallahu alayhi wa sallam wax na ne dama gis ay malaaka ñu tiim Anzalatu di ko sang ak ndox mu set. Kon kii ba muy dees janaaba la dee, waaye ba mu dee malaaka yee ko sang. Kon sooy bu kii dafa li mu gént mooy dafa gént asamaan si ubbeeku rek mu dugg asamaan si ubbu, mu xam ne day dee.
Macha allah. Day dem.
Kon gént day wax, gént day wax, gént day wax, ku xam ak ku xamul rek a fi nekk, gént dafay wax.
Macha allah. Day wax. Aywa, kon gént kon aywa, kon gént googu dinaa ci ñëw ci kanam tuuti incha allah rabbi, bu ko defee nga firi ñu lu muy tekki.
Waaw.
Assane, lavage.
Lawaas bi Serigne Abdou.
Assane, yaa ngi xaaral, yaa ngi nelaw rek,
Man
yaa ngi nelaw rek.
sëñ bi nga may gis, xam nga yow gisoo mais sëñ bi nga may gis.
Waaw, dangaa war di commencer doregewu nag. Chaque vendredi nga dëkkee di nelaw moom la war nañ ko seetaat.
Non, da ngay nelaw Assane. Xam nga nelaw kat du nangu ni mi ngi nelaw. Soo bëggee ñoom laay jàllo capturé ko rek dugal ko, da ngay nelaw
Suñ ko capturé kay, ku ko capturé sama nelaw dugal ko fi ma jébbalu.
nga jébbalu ci moom sag nelaw
Waaw, sama nelaw wala sama taayel sax tey.
Ndeysaan.
Man tey forme bi ma am dama ko ma ko mas a am si émission bi.
sag taayal. Yow loo fi waxaguñ bi commencé na
Waxaguma dara, mais dama am forme, damay diglu.
ayca
Mais man ma lay diglu lu am solo, damay kii, damay déconnecté fee, connecté feneen.
Tabaarakallah.
kon lavage.
Waaw, mu ne ni maa ngi xalaat si bis bu ma géntoon suuf si ubbeeku ma dugg.
Macha allah, déedéet déedéet de
Nan laay def bu ma xëyee bay def émission ak yooyu. Man affaire bi fu mu ma yóbbu la.
Nañ fi bokk nekk rek.
Non, bu asamaan si ubbeeku yow na tëju rek.
Na asamaan si ubbeeku.
Dafa am benn,
Mais asamaan si mënoon nga koo gént mu ubbeeku nga dugg mu tëju mu firi leneen ci yow.
waaw.
Ba ma dugal sama loxo làmb ba xam.
Dafa am benn nitu Yàlla bu ma xam lool, mu taxaw ma ci fànn yépp.
Waaw. Waaw.
Kilifaam dafa duggloo nit xalwa, ne ko dama bëgg nga duggaloo ma xalwa. Mu dugg xalwa ba xalwa bi jeex, Yàlla woon ko mu benn jant, jant bi waajo so, beneen jant di fenk. Ba mu yeewoo affaire bi jaaxal ko lool, mu wax ko kilifa gi mu doon dugal xalwa di ko ñaanal. Gént na waaye xamul lu muy firi gént gi li muy firi, donte Yàlla may na ko cër. Mu ne ko gis naa jant, jant baa ngi sox, ma gis jant di fenk. Mu ne ko jant bi sox, ñaari jant mënuñoo fenk ndoor, kon sama ruugay day dem, sama doom jee fiy des. Allahu akbar, boobu la wuy ji boroomam. Moo tax gént xam ko dafa xaw day waar incha allah.
Ayca leneen la. Aywa, lavage Assane.
Lawaas bi Serigne Abdou Aziz Diaw lan si lan lay dox?
Waaw, nettoyer sa doomu aadama ba mu set, lépp lu nekk si biir bi te bokku si rek Yàlla dindi ko. Gis nga biir bu yenoo ay cabinet te mënta génn, bu yàggee borom day am problème. Chaque jour yaa ngi lekk ay lekk yu fasanti ko di ko dajale si biir biir bi, te biir dafa war di segg.
Dajale beñe mburu.
Waaw, te biir dafa war di segg. Moo tax mag ñi dañoo fonkoon garab goo xamante ne am na garab goo xam ne mu ngi tudd layduur.
Mag ñi dañ koo fonkoon. Boo amoon problème biir buy daw, boo ko jëfandikoo da lay raxasal sa biir bi, nga toog fan yooyu xam da ngay am jàmm, am tawfiix. Ñi nga sooy bu di lekk lu baax te mënoo dem toilette, feebar mënta gën a diis loolu. Feek mi ngi nekk si doomu aadama, ëllëg dana am problème mu néegu sëy, ëllëg dana am hémorroïde, ëllëg dana am ballottement. Amul benn werante, dem di lekk dem te doon dem toilette moom feebar yi da koy jur fa force, kenn mënu si dara. Moo tax lavage bi lépp loo xam ne xeeti jàngoro yooyu di nekk si biir la, moo xam hémorroïde wala seere wala ballottement wala ndoxu siti, insha rabbuna al karim boo koy jëfandikoo Yàlla dina la si defal tawfiix. Boo dee da ngaa nekk nit koo xam ne amoo envie lekk, mënoo lekk, del jël garab gi. Fan yu ngi koy jël, fan yu njëkk yi du lay lekkaloo, da lay mel ni lu lay bëgg a wàcculoo. Incha allah bu la dindilee li muy dindi ba jeex si yow, mënatoo suur. Incha allah boo daan lekk liibaru mburu, da nga lekk kilo mburu. Moo tax sama waa ji léegoo léegi mu ne ma ah dañuy ànd ak moom ma reere ndor moom ba pare balaa guddi mu ne watal ma ci rek meew. Tey day am, day am, day am. Gis nga doomu aadama sooy Waaw, dafay lekk, dafa am solo lool, dafay lekk, dafay lekk.
muy fas rek.
Même jur boo ko joxee vitamine sax mënu tudd suur. Nit dafa war di am vitamine di lekk. Am na ñoo xam ne ñetti repas yi duñ ko matal. Buñ njëkkee duñ añ, wala buñ añee duñu reer, yëfi caaxaan la. Nit dafa war di lekk pour Yàlla defal ko tawfiq insha allahu taala. Lavage bi loolu lay dindi. Hémorroïde, ndoxu siti, ballonnement, lépp loo xam ne feebaru biir la, insha allahu taala da koy dindi. Mënta faj fibron nag, waaye nag day faj hémorroïde, day faj ballonnement, day faj ndoxu siti. Fibron beneen yoon a koy faj, waaye garab gi fajut fibron. Képp ko am fibron nag, bu dee da nga bëgg a basé wu si garab gi mu fajal la ko, mënu koo faj insha rabbuna al karim.
Macha allah.
Jërëjëf.
77 la 571 87 63 wala 78 469 92 92 ngeen jot jokkoo ak Serigne Abdoul Aziz Diaw. Waxtu waa ngay waaxu Assane, kon ñu waaxu rek daal di jël tey li nga xam ni moom Ablaye Diallo bu ñu ko wanee bala ñoo ñëw ci gént gi, bu ñu ci paree ñëw ci gént gi. Ablaye, am na benn garab bu ñu leen envoyé, bu dee yaa ne ci technique wala Serigne Fallou Goumbala wala mi ngi noonu. Ablaye Diallo, rat lii mooy defe naa rat.
Waaw, jërëjëf, rat a nga nekk.
Waaw, loo ñu bëgg a jàngal ci lii, sëriñ bi?
Waaw, ñu delluwaat si garab yi rek. Xam ne Yàlla bëgg nañu te dimbale nañu te fonk nañu. Waaye ñun nag bëgguñ suñ bopp, dimbaluñ suñ bopp, fonkuñ suñ bopp.
Jaajëf waay, laaye ndaanaan, xoolal laay ni mu la defal.
Waaw, te kenn am na ko Yàlla defal tawfiix. Kii moom boo wutee naag ñeneen ñu ma xam, jàmbaar la te liggéeykat la. Sooy bu garab gi.
Dégg nga sëñ bi muy bërëxal.
Dafa doy waar lool. Xam nga léegoo léegi da nga gis koo xam ne danaa la chaque année damay faral di feebar, feebar boo xam ne année mu ne dina ñëw benn yoon. Day am si nawet. Am na ñoo xam ne nawet ak nawet la ñuy feebar, am na ñoo xam ne noor ba noor la ñuy feebar, am na ñoo xam ne chaque année feebar bu leen daane dana leen daaneel. Mag ñi dañ daan wax garab gi képp ku si am 111 xob, 111 xob, xob bu ne nga bind si bismillahi rahmaani rahim, baxal ko ba mu nugg nga di ko naan, at moom doo si feebar. Bu dee bopp bu metti du la dal, biir bu metti du la dal, feebar yoo xam ne day dal doomu aadama yii di la dal at mu ne, boo ko jëfandikoo Yàlla dal si musal. Bu dee xale buy xeeboon la sax, boo jëfandikoo garab gi 111 xobi rat, xob bu ne bu bind si bismillahi rahmaani rahim di ko jëfandikoo, sooy bu jullit ñi wala doomu aadama Yàlla dana leen defal xéewal. Te buñ xamoon mbootam bismillahi rahmaani rahim duñ jaaxle si àdduna, duñ jaaxle si àllaaxira. Xam nga bismillahi rahmaani rahim benn secret la boo xam ne yonentu Yàlla Noox benn baat bi la ko Yàlla joxoon, bismillah rek la ko Yàlla joxoon. Moom lay dawalee gaal gi, moom lay teeralee gaal gi, moom lay defee lépp lu muy defal si àdduna bi, bismillahi rahmaani rahim la ko Yàlla joxoon. Moom yonentu Yàlla Noox si la aw xeetam muccee. Yonentu Yàlla Suleymaan Yàlla joxoon na ko araf yëpp, bismillahi rahmaani rahim, si la not Balqiis mu tuub mu nekk soxnaam, moom bismillahi rahmaani rahim. Firawna li muy bon bon, bismillah boobu rek la bindoon si buntu néegam, Moussa mënu si moom dara. Ay at Moussa nekk ko Firawna di jàmbaar la ak moom, mënu si moom ker. Keroog ba ko Yàlla bëggee alak, dañ ne ko yow Firawna nga nekk suñ buur, bëgg a passé wu si beneen buur, keroog la fomp bismillahi rahmaani rahim, keroog la ko Yàlla alak. Moo tax bismillahi rahmaani rahim Yàlla jox na ko xeeti yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, mu nekk seen ngàndaay. Bu ñuy lekk bismillah, bu ñuy naan bismillah, bu ñuy tëdd bismillah, bu ñuy saw bismillah, lépp lu ñuy def rek, bu ñuy ànd ak seen soxna sax bismillah. Yàlla defal leen jël barke bismillahi rahmaani def ko, ndax Yàlla buur bu la boo xamante ni rahmaanam gi amut ku ko gëm wala ku ko weddi, ku koy jaamu wala ku koy moy ñoo si yem. Rahmaanam gi day ñëw, jant bi ñëpp lay tiim, ndox mi bu wàccee ñëpp lay tawal, teraanga ñëpp la koy jox. Gëm nga ko ñàkk koo gëm ñoo si mekk. Rahmaan rahim moo am ségrégation, ñu koy jaamu, ñu nangu, ñu ko nangul, ñu ko jox ja. Waaye rahmaanam gi moom ñëpp la si Yàlla. Moo tax bismillah rahmaani rahim kuy jullit ak ku dul jullit mën nga koo jëfandikoo, ñëpp ko mën a jëfandikoo, Yàlla defal leen si tawfiq. Comme que Firawna jëfandikoo ko, Yàlla defal ko si tawfiq. Képp kuy jullit ak ku dul jullit boo jëfandikoo bismillah rahmaani rahim Yàlla defal la ko tawfiq. Moo tax sooy bu 111 rat nga bind si bismillah rahmaani rahim, at moom doo si feebar. Loolu moom ñëpp dëppoo nañ ci. Nit na la ne man sama xol bi dafa tàng ba mën naa rey nit, tiim nit rey ko te duma ko tey. Da ngay bind maami yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, Muhammad, Abdallahi, Saybata, Xaasim, Abdul Manaaf, Xusay, Kilaab, Murra ba si Xaddanaan.
Fa la maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa ngay taxawee. Boo bindee maam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ut xobi rat, nga ba nuggal ko ba mu nugg, nga di ko naan. Bu dee da nga am xol bu bon ba mën a rey nit, am na ñoo xam dañ naan la sama xol mën naa rey nit, yow boobaa xar sax mënatoo koo rey. Yàlla day nooyal sa xol bi, da ngay am yërmande, da ngay am ñëwenti, lu bon dootoo ko mën a te. Moo tax son bu xob yi lu mën a dimbala doomu aadama la. Nit dina la dama am problème mu ngóora, isa sam su ku wirat boo ko bindee, am na benn xaati bu muy ànd ak nga boole ko renu rat, incha allahu taala di ko naan, sa awra dana dëgër, dana yàgg, te li nga bëgg da nga ko def, amul benn werante. Moo tax sooy bu lii bokk na si li ñu doon dund si xobi rat képp wala garabu rat, képp ku ko jëfandikoo Yàlla defal la tawfiix. Garab go bële sa àllab Saalum foo dem am na fa, waaye njariñ lim làmboo xaju si émission. Moo tax sooy bu dañoo bëgg sax su àjjuma bu ñëwee ñu delloo nit ñi si garab yi pour ñu koy jëfandikoo, pour Yàlla defal leen tawfiix ak taysiir. Bu njëkk da nga gis mag moo xamante sooy bu am na 70 at, mooy tee ngoose, mooy dem àll ba te day bay. Waaye fi mu toll nii boo amee 30 at sax commencé ngaa màggat di jàmbat ay ndigg ci fi caaxaan la. Dañoo bàyyi yoonu maam yi rek, topp yoonu tubaab yi. Moo tax lii dal tubaab yi dañu dal. Moo tax nañ dellu si yoonu maam yi pour Yàlla jox ñu barke ba mu daan jox maam ñi, incha allah.
Macha allah, jërëjëf sëriñ Abdoul Aziz Diaw. Ay numéro téléphone am ngi noonu, ngeen mën koo jot ci li nga xam ni mooy ci WhatsApp bi wala ci appel yi. Ajjuma rek la du liggéey, waaye bis yëpp mi ngi foofu la ca Thiès. Assane, léegi actualité bi laa njëkkee wala ma jox ko gént gi?
Jox ko gént gi.
Sëñ Abdou.
Bismillah.
Altine la su ma juumul wala talaata, damaa gént Wally Seck. Xam nga ku mas a dugg Grand Théâtre ni muy mel, ban yi ni muy ni niñ ko li ah niñ ko liggéeyee, dafa am benn yoon bu naan coow ba dugg ba dem ci biir. Léegi mbooloo mi dafa bari. Gént gi nag ñett la ñi ma ci gént yëpp, keneen ke la suñu ustaas ba mooy suñu waaja gay. Moom bi ma xëyee ci gént gi, moom mi feeñ ci gént gi, jokkoo nañ avant ngoon. Beneen xale bu jigéen feeñee ci gént gi avant ngoon, gis naa ko ci estati, waaye gisuma ko bët ak bët nag, waaye xool na gis naa ko ci estati.
Tabaarakallah, imaasam gis nga ko rek.
Léegi mbooloo mi bari, mais ñiy dugg ci ñëpp ay saag lañu yor, ba ci man ci mbooloo mi laa bokk, ma yorub saag. Mais bi ma ñëwee du dugg, am soxna su ma téye, soo xam daal moo ma baare, mënumaa jàll ndax saag bi. Ma forcé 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 ba dugg. Ma geesu gis muy yaayu Wally Seck. Wally toog ci wetam di nelaw. Mais mère bi en tout cas moo dox digganteem ak nit ñi jàll. Affaire bi nag jaaxal na ma, xaw ma lan la. Dama ne woon su ma la gisee laaj la lan lay signifier ci moom mi nga xam ne mi ngi toog ci gént gi di nelaw. Yaayam dox digganteeg nit ñi waroon na dal ci kaw. Nga xam ne kuy jaar ci yaay ji ngay jaar.
Allahu akbar.
Bala nga koo kii.
Xam nga sooy Dafa am ñoo xam ne seen gàllaaj nekku téere yu ñuy takk, seen waajur mooy seen gàllaaj.
Loolu daal dama ne woon dinaa la ko laaj.
Gis nga gaynde gi tiim ay xalaw mooy ay cuujam. Maanaam doomi gaynde amul lu ñuy xalaat wala lu ñuy tiit. Kon jëmu jooju yaayam dafa tolloon, dafa nekkoon baas boo xam ne képp ku nar a àgg si kaw jëmu jooju si moom ngay jaar, wala doo mën a jot si doomam. Maanaam gaynde ni muy boofee ay xalawam, ay cuujam, waajuram noonu la ko guufee woon si baan si kaaraange, noonu la ko guufee woon si cat, noonu la ko guufee woon si làmb. Mooy tax feeg waajuram a daan dund, lépp lu mu daan dund si ay mbiram da koy yokk, waaye du mënu koo gàllankoor.
Loolu lay signifié ci
Waaw, mënu koo gàllankoor. Fi mu toll nii nag dana am beneen jéego boo xamante ni war na koo taxawee si dundam bu bokkut ak ba waajuram doon dund lu mu daan taxawee. Moo tax ba waajuram doon dund, képp ku bind xaatim dugal si Wally Seck mën ngaa tase ak yaayam. Ak nu mën a doon nag. Benn kilifa nettali na ma si moom benn mbir, waaye sooy bu dafa am loo xamante ni dafa xaw a doy waar lool pour nit nettegul si public. Waaye na defaat taxawaay beneen waay. Na ut beneen nit boo xam nit kenn mënta wutu sa waajur, waaye na ut jëmm mu samp ko di ko xoolee waajuram, mu taxaw ko ni ko waajuram daan taxawee. Ay mbiram day gën a dox, waaye bu amul lii moom day daan amul benn werante. Moo tax sooy bu Jóob lu doy waar la, te Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aljamaa.
Mais gént gi man mi ci feeñ aw ma ci rôle, aw ma ci dara.
Xam nga
Man sama bopp laay wax de, man mi yor saar ba saag bi
yow mi xam yow mi jéem a
Mbooloo, xam nga mbooloo, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne Aljamaatu rahma.
Amul wut.
Ak lu ma wut foofu.
Mbooloo yërmande la.
Waaw.
Gis nga nit ku siiw ku yëngatu si mbir àdduna, boo demee ba jaxasoo ak moom si gént rek, Yàllaa ngi yëkkati say mbir. Amul benn werante moo Amul benn werante, moo xam nga jaxasoo ak président wala nga jaxasoo ak nitu àdduna, nit ku siiw koo xamante ne ñëpp ko xam si àdduna, fa mu nekk mun mënta wéet, mënta géey, fa mu nekk mbooloo mi wër ko, boo jaxasoo ak moom si gént rek Yàlla defal la tawfiq.
Même président bi li ma koy gént bari na de.
Benn waaye dafa ma woo fan yi ne ma damaa gént ñu lekkandoo di lekkandoo ak Sadio Mané. Ma ne ko Yàlla may na la teraanga. Ñaari fan lañ ci def, mu ne ay fan, mu ne ma sama nijaay moom ma utal visa doon ma ko nëbb. Ma ne ko xewale àdduna ñëw na. Gis nga nit ku siiw, heure booy jaxasoo ak moom si gént rek Yàlla yokk na la. Nga yëg ko wala nga ñàkk koo yëg ñoo si yem. Insha allahu taala.
Macha allah.
Lu mën a doy waar la, lu doy waar la. Xam naa dana ut ay ñam yu bari nag.
Kan Wally?
Waaw.
Dina wut ay Wut ñam Daal.
saraxel ko ay way juróom, way juróom bu jigéen. Ñam yu bari.
Saraxel ko.
Mbooloo mi mu gis Lu mën a dog ndaj mbooloo amut. Waaye na ut ñam yu bari dimbale ko ay daara.
Kon bu ko neexee bu mu la sax lijjanti, waaye na ko
Na ut ay ñam yu bari, ñam yu riis, ñam yu baax, ut mbooloo mu bari mu joxal ko ko way juróom. Incha Allah yéene ko yool bi mu xool.
Macha Allah.
Incha Allah Yàlla mën na ko defal tawfiix.
Alhamdulilah.
Incha Allah.
Kon mi ngi noonu, xam naa ni mbokk yi sax dafay des ci yéen rek, ndax sëñ Abdou mooy daanaka mooy sëriñ bi nga xam ne Assane buy def émission, ñaari duñ tëj ay commentaire am. Gars yi dañuy joxe seen xalaat ci biir xalaat yet. Su ngeen demee ba gis ni gént war naa mën a am ci émission bi, sëriñ bi wax na position.
Incha Allah.
Bu dee lu ñu war mën a wax ci kaw, dañ koy wax ci kaw.
Incha Allah.
Bu dee lu ñu mënta wax ci kaw la, nga woo ko ci téléphone am.
Waaw, sëñ yu gént dafa bokk si dundu doomu aadama. Gént moo tax képp ku Yàlla may, mag ñi dañ la daan wax gént boo ko defee, bu la Yàlla mayee gént, bul ko nettali sa noonu, ndax am na ñoo xam ne lépp luñ la tuddal rek, incha Allah day wëlbati bul ba si tàng-tàng ba. Moo tax boo géntee dëgg dëgg dëgg, seetal koo xam ne mat na si Yàlla. Moo tax gént ku nekk nitu àdduna wala nekku caaxaankat mënoo ko firi, borom wu cër rek ko mën a firi si Yàlla, pour Yàlla defal la tawfiq. Incha Allah gént lu am solo si doom dund doomu aadama moo ko dund bi ñu ànd. Nee naa la gént ñetti étape la si lay dox. Li ngay dund ñu wan la li ngay dund, nga yow jàkkaarloog moom, wala lu ñëwagul ñu wan la ko, wala lu passé ñu si jàllale la ko. Waaye hasard amu si gént.
Waaw.
Incha Allah.
Man de gént naa fi ubbi sama maal bi di xool huile. Defe naa defuñ ci semaine, sama moteur bi ci la kuule.
Tabaarakallah.
Waaw, loolu moom.
Wan nañ la ko bu yàgg.
Loolu Ubbi maal bi.
Wan nañ la ko bu yàgg. Wan nañ la ko bu yàgg.
Ay fan après ci la sama moteur bi.
Wallaay dëgg la, wallaay dëgg la, wallaay dëgg la. Wan nañ la ko bu yàgg.
Tabarkalla.
Ma nekk daara ja tey ba mbeen nekk xale toog rek, moo tax léegoo léegi dafay xaw a doy waar. Gént rek na ah man daal na mun naa ceebu yàpp, yeewoon ne sama maam dafa gaañu, barke alquraanu karim boobu xaw ma téléphone te dama doon kaf rek. Billaahi, nekkate yow day am, day am. Moo tax Yàlla ñu Yàlla defal ñu tawfiq rek, loolu mooy dëgg,
Amin, incha Allah. Suba de la président Diomaye wooteem bale, da nga bale je?
Waaw, bu baax, bu baax.
Fooy bale, Thiès wala fii ngay ñëw?
Thiès Incha Allahu taala. Xam nga anna saafata
min ko duñ dem Thiès bale ji sax.
Anna saafata min al iman. Yonent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam daf ñoo jàngal set, te set dafa bokk ci ngëm Yàlla.
Waaw.
Président boo xam ne bu lay jiital digal dara, lim lay jiital dafa da say jiitu. Loolu mooy jikko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, mi ngi nii de.
Te loolu mooy jikkoy Jikkoy sang.
setal suñu réew.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xutbul mihrab bu daan samp xare di oo saabu yi pour ñu dem xare, moom moo leen jiitu ci sa xare bi. Waaye li bon mooy ata'muruna naasa bil birri wa tansawna anfusakum. Kon Macky Sall ni mu ko daan defee, di digle lu baax te du sa nekk mukk. Loolu moo bon ci ab réew.
Macky Sall daa mos a digle lu mu
Waaw, xam nga Macky Sall bu santaanoon mbale nit ñi duñ ko uyu si.
Santaane na ko ba
Moo tax nit ñi doo ko fa gis de.
Assane, dégg ko li mu Nee
Doo ko fa gis de.
Non, def na moo
Ñun Yàlla dañoo defal tawfiq.
Assane.
Yàlla dañoo may président Président bu set, président bu bëgg lu baax, président boo xam ne lépp lu muy digal jaami Yàlla yi da si jiitu.
Macky Sall li mu fi bale moom.
Ñun dañoo war a sant Yàlla, dañoo sant Yàlla.
Sëñ bi nu mu ko yëgee la koy waxee.
Gis nga sooy Kii Ni mu bëgg a setalee dëkk bi, ni la bëgg a setalee xolu doomu aadama yi pour ñu dëggu mën nangoo liggéey.
Waaw. président Diomaye.
Te it ab dëkk bu tilimee rek xol tilim. Tey Sénégal incha Allahu taala fi mu jëm fan yu gàtt wala weer yu gàtt wala at yu néew, danañ xam ne Sénégal jëm na, am na avancement bu baax a baax, te loolu mooy dëgg.
Macha Allah. Aywa.
Ñu ngi koy ñaanal bu baax, Yàlla defal leen tawfiix.
Macha Allah. Jërëjëf sëriñ bi. Kon xam naa xaw nañoo xaababal tuuti sax ñu, en tout cas ñu sant la, gërëm la, di wax ne ay numéro téléphone mi ngi noonu, ci Thiès la nekk.
Ndeysaan.
Boo ñëwee ba ci quartier Madinatu Rahma rek, booy génn Thiès avant ngay jël péage bi, station bi ngay mujjee jot, wala boog station bi nga xam ni moom ngay jot ci rond point bi, fa la nekk. Ndax foofu léegi am na beneen station, waaye bi ne ci rond point bi, fa ngay jàddee.
Ndeysaan.
Su dee da ngaa wàccee ci péage bi et dernier rond point bi nga xam ne premier rond point bi ngay njëkk a jot ci station bi, fa ngay jàddee. Sëriñ bi, looy tàggoo?
Gërëm leen, sant leen, di leen ñaanal Yàlla defal leen tawfiq ak taysiir. Di leen nuyu, jotale nag nuyu seen benn soppi bu nekk Amérique, di Moustapha Cissé.
Cissé.
Ne mënuma xëy def lu dul seetaan Solution TV li fa xew.
Alhamdulilah.
Du sama liggéey, du sama kër, du fa mu mën a nekk daal, lii laay wettali ko. Benn programme laa am Sénégal, mooy Solution TV. Kon mi ngi leen di jotale seen nuyoo bu baax, Moustapha Cissé sa Amérique.
Moustapha Sy.
Incha Allah tabaarakallah, mbokk Gambia bu baax la.
Macha Allah.
Di leen siifar bu baax, di jëlee si yéen lépp loo xam ne mi ngi koy soxla Sénégal rek, si yéen la koy jëlee.
Tabaarakallah.
Jërë ngeen jëf.
Assane, borom ne la looy tàggoo? Yaa daan jëkk a tàggoo sax de, bi yoon moom sëriñ bi lu ko neex lay wax.
Ah, waaye kañ la ñeme Macky Sall laa xamul.
Kañ la ñeme?
Kañ nga ñeme Macky Sall?
Non, daa
Dafa taxawoon suñu xeex
Ah, sëñ Moussa ñeme Macky Sall. Waaye nañ ko ñaanal mu àgg ak jàmm ak
Xam nga ab buur moom.
Ak Sall.
Ab buur moom. Yàlla dafa waxoon yonent Yàlla Moussa ne ko donte Firawna lu muy mbëru mbëru, wa qulu lahu qawlan Layyinan.
Qawlan layyinan.
Wax ak moom si températion bu sedd guy. Waaye buur kenn du xal dal ci kawam. Moo tax sama sëriñ da daan wax ne ñett ñi ku leen nangul rek nangul nga sa borom. Mooy buur, Yàlla mooy mulkeetu nguuram gi si la faree nguur, mën naa fal ku bon, mën naa fal ku baax. Waaye nguuram gi si lay falee ki mu fal àndal ak moom rek si jàmm ak tawfiq, wala ko may mu duma la. Loolu Yàllaa koy def. Wala ñaareel bi mooy xaalim, borom xam-xam, aji xam mooy Yàlla, si xam si la xamee ne borom xam-xam, boo ko joxee cër Yàlla nga ko jox, boo ko ñàkkee cër Yàlla duma la. Ñetteel bi mooy incha Allah mag, Yàlla rek moo ko fi yàgg, yàggam gi lépp yàggalee mag. Bara beneen yoon incha Allah. Wasalaamaaleykum.
Jërëjëf, sant ñëpp, gërëm ñëpp.
Ah.
Mooy sant ñëpp, gërëm ñëpp rek.
Jërëjëf, jërëjëf Assane Mesere moo yabaate nii de sëñ bi kañ nga ñëwee Macky Sall.
Moussa ñi mu doon Firawna, Moussa ab yonantu la. Moo yonent Yàlla Moussa ab yonantu la.
Dégg ko nee na nekkatu.
Ah waaw, xam nga Moussa ab yonantu la, nit la rey, Yàlla mënoon naa nekk garantam. Waaye keroog ba ma rey nit, Firawna tax mu daw.
Wax nga dëgg de.
Gàddaay 10 at nangu te ñëw seeti Firawna, te ab yonantu la. Nguur gu doy waar moom moytu ko rek.
Ablaye Diallo jërëjëf, sëñ Fallou Goumbala, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.